شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 16 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru avril ci atum 2025. 16 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, sa yërmande laa yaakaar. Yàlla bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xefa xippi. Yàlla na nga yewenal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. Allahuma raxmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu laa ilaha illa ant. Allahuma raxmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu laa ilaha illa ant. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gént gis ma ci nelaw, gis na ma, saytaane mënuma niru nirlu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani, fa inna shaytaana la yatamathalu bi. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h34, 1 waxtu tegal 34 simili. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 34 simili. Timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili. Di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.